Nu ngi jëm ci làmb ju rëy diggante Parcelles ak Diamaguène.
Le 1er octobre à l'Arène nationale. Mbokk yi, Kajoor Production la ñu ci àndal ak Ibrahima Diop. Ouverture de saison de feu. Ñaari xale yu lamb yaakaar lool la Ibrahima Diop Kajoor Production boole. Waa Lansar, Jàmmagën, Sicap Mbao, Fora. Préparé leen ndax Mama Lamine a ngi ñëw. Mu war a jàkkaarloo nag ak Mboor Mboor. Waa Cambérène daal di ñëw, waa Parcelle 1 ba 26, kenn du des. Gunge seen doom góor a soog. Waaye mbokk yi, Kajoor Production yemuñu foofu, du xam ngeen gaaroo gaar dina fa jàkkaarloo ak Fils de Zallo. Sa Thiès bu ndaw jàkkaarloo fa ak Ama bu Mbewaan. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Modou Vanda. Ak yeneen six combats yu neex ci bésu le 1er octobre. Mbokk yi, lamb ji nag en live pay per view lay doon ci seen affiche.com. Du xam ngeen seen affiche, min ngeen ko. Bu leeree ñoom la, bu gaawee ñoom la, bu rafetee ñoom. Ciy Kajoor Production nee na daal derby Parcelles Diamaguène du jeex.
Jërë ngeen jëf mbokku internet yi jàkkaarloo ak ñun ci luttetv.com. Ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziyaare. Jàppal nañ leen fàqmaan bi Ama Baldé. Yaakaar naa ne tey man tey am na ku ma woo téléphone alu sama ko ni ma ana vidéo Ama Baldé bi. Mor Jaxate ci États-Unis démb nee na ma ana vidéo Ama Baldé bi, waaye boobu ba léegi mënuñu woon a gis Ama Baldé. Mais Yàlla dogal na tey ci dimanche bi fekk nañ ko muy noppalu fii ci biir écurie Fallaye. Ñu war a waxtaan ak moom ci face à face bi nga xamante ne ñu ngi koy waajal, mu war a am samedi le 16 incha Allah Gambie, digganteem ak Modou Lo. Baye Ndiaye Alburax Events ak Luc Nicolaï Enco seqi événement bi. Pape Diouf tamit moo yëngal Ama lambu namm la namm sa adversaire. Moo tax tey ñu fas yéene waxtaan ak yow ci combat bi nga xamante ni yéen ngi koy waajal le 5 décembre, le 5 novembre. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, bàyyi la nga nuyu mbokk internet.
Waaw, ñooñu ziar ñëpp, ziar àdduna. Waaw, di baaluwaat ak ñëpp, xam na, di sant Yàlla bu baax a baax, di santal Yàlla bu baax a baax, di santal Yàlla, di jël si yonante bi, di sant sama ñaari waajur, di ñaan sama papa, Yàlla na ko suñu borom xaare àjjana, di ñaan sama yaay, Yàlla na ko suñu borom gërëm, bàyyi mu fekkee suñu njëriñ. Di santal Yàlla bu baax a baax, di sant kër kilifa diine yëpp, di sant Serigne Saliou, di santal Serigne Saliou, di santal Serigne Saliou, di sant sëñ Abdou Karim Mbacke bu baax a baax, di sant njabootu Serigne Fallou yëpp, di sant sëñ Ateex, di sant sëñ Afia, sëñ Tàkko, di sant Soxna Mbay Galas bu baax a baax, di sant sëñ Fall Mboro, maa ngi koy sant bu baax a baax, njabootu maam Serap Fall yëpp, di nuyu àdduna, di baalu ak àdduna, di leen ñaanal Yàlla na suñu borom defal jàmm, xam na naa ne Yàlla na suñu borom def ñu nawet jàmm salaam, xam na réew mi Yàlla gën fee dellu jàmm. Waaw, di nuyu ñëpp ñuy seetaan ak ñëpp ñuy xaar si événement yi, rawatina suñu signature Gambie, man mii di man ak Modou Lo, di Eumeu Sène, Tapha Tine. Maa ngi ñaan Yàlla na suñu borom defal jàmm, xam na lépp lu ñu fa bëgg rek, amateur lu ñu fa bëgg ak waa Gambie, Yàlla suñu borom defal ñu ko. Di nuyu tamit waa Gambie bu baax a baax a baax a baax, sama fans club yi fa nekk, sama mbokk yu fa nekk, xam na maa leen di baal, maa leen di woo bu baax a baax, di leen sant, gërëm bu baax a baax, di gërëm waa Bundu boo xool, xam na, di gërëm waa Serekunda, xam na, di gërëm ñëpp, di gërëm ñëpp, wax dëgg Yàlla.
Daa mel ni miin nga foofu de.
Waaw, Gambie def naa fa 2 ans.
Biir Gambie?
Waaw, biir Gambie def naa fa.
Xanaa boobu bëree ko?
Non, bëre ko moo ma nekkee xale. Sama papa boo jaaw moo fa nekkoon, di ko ñaanal Yàlla na ko suñu borom xaare àjjana. Xam na ñoom ñëpp maa leen di woo bu baax.
Lan nga doon def foofu? Da nga doon liggéey wala da nga doon jàng métier? Da nga doon liggéey wala da nga doon waa liggéey?
Dama fa nekkoon 2 ans, nekk fa sama rakk papa bu fa nekk, nekk Serekunda, nekk diggante Bundu Booxool ak Serekunda. Laa nekkoon diggante Bundu Booxool, Serekunda, xam na. Waaw, di fa nekk rek, nekk xale, nekkoon fa, def fa 2 ans, après ñëwaat. Sama papa yóbbu ma Guinée, après ma ñëwaat nag doo ko doon mbër.
Mës nga nekk Guinée tamit?
Waaw, Guinée tamit def naa fa 2 ans.
Ah, kon yow Pël Fuuta nga?
Waaw, bu mag, double national de.
Ah, mbokku Bébé Diène nga.
Waaw, gisoo ay lonko la, doomu ndey, maa ngi koy nuyu bu baax di ko.
Saf ngeen ci làmb ji sap.
Waaw, sap, waaw, dañuy tegg suñu natt nag. Waaw.
Macha Allah, loolu am na solo. Mais Ama, fi may commencé ak yow mooy raar bi. Ama, mënuñu laa woo jot la. Ama, boo ko soxlaa interview, Abdou Bakhoum ne la 8 heures, 7 heures nga taxaw muy wër Ama, mënu koo gis. Lan moo tax Ama raar?
Waaw, non, du raar, dama man dañoo amoon maa moom mal entendu rek bu am mooy bu may voyage dama fa woon heure boobu laa war a ñëw, après Yàlla antuwul, lu ma waroon def matul, après ma nekkaat foofu ba Yàlla def na démb laa ñëw, comprendre.
Demoon na sax ba nit ñi di douter, bañ dégg ay rumeur que ne Ama Baldé parewul pour bëri le 5, parewul pour ñëw ci signature bi, dafa yor médical nar ko déposé au niveau du CNG. Rumeur yooyu yaakaar naa ne dégg nga ko.
Waaw, non, dégg naa ko tey, wax dëgg Yàlla ay nit woo nañ ma si di wax, waaye may dalal sama fan, sama xelu fan si rek, naa leen maa ngi si jàmm bu baax a baax, nañ ma gën a ñaanal ma nekk si jàmm, comprendre, maa ngi war a nekk si lu ma war a nekk, muy entraînement, maa ngi si di ñaan Yàlla, Yàlla nañu suñu borom defal jàmm. Ah, le 17 ak le 16 soreetul, xam na képp kuy sama fan bu neexee Yàlla dina ma gis ñu signature, di ñaan Yàlla lépp loo xam ne uti nañ fa muy jàmm rek, Yàlla na ko suñu borom may, muy sama adversaire ak sama yeneen mbokku mbëri yu fay daje. Maa ngi ñaan Yàlla nañ suñu borom def jàmm, xam ni Bu waa Albourakh defee nii ak li ko laay defee nii, wax dëgg Yàlla day nekk loo xam ne dañoo bëgg satisfaire nit ñi. Loolu dong moo tax def ni pas Ama Baldé Modou Lô wala yeneen ak yeneen. Maa ngi woo képp kuy suñu fans nag, muy waa Parcelles, muy waa Pikine, ñu dem si fair play, xam na. Xam ne waaw, ak waa Bawol, waa Waa Pikine, Parcelles, Bawol.
Pikine, Parcelles, Bawol.
Naa leen suñu ay nawle la ñuy dem fekk si foofu, suñu ay Gambien yi, comprendre. Dañuy jël si ñun ay exemple yu baax a baax, comprendre. Maa ngi woo ñun ñëpp nañ ko defee si fair play, surtout comme que ñun la yan bi dal, comme que tout le temps dañ naan supporter Ama Ama. Maa ngi leen di woo ñun ñëpp ñu dem si dal tey, xam ne lépp rek maa Modou Lo la, di ñaan Yàlla, Yàlla bu am jàmm, Yàlla bu def jàmm, Yàlla ñu Yàlla defal jour boobu jàmm, dafa ñu sutura ba lépp lu ñu si bëgg rek Yàlla suñu borom defal ñu ko.
Léegi loolu am na solo, face à face gëñ ko ko def, surtout face à face bu mel nii. Su ma juumul, Pape Diouf mas na la ko defal bi ngay waaj a bëre ak Ama Neex.
Waaw.
Aziz Ndiaye tëggoon ko. Boobu yëngaloon na.
Galaa bi, waaw.
Galaa ba. Yow lan ngay waajal, lan nga yóbbul waa Gambie, supporters yi nga xamante ne dañuy béggee Ama Baldé, même ñiy béggee Modou Lo, di béggee Eumeu Sène ak Tapha Tine yëpp, lan la leen Ama mën a dikk ci yëngal?
Waaw, dama leen di waajal rek si yëngal ak yeneen surprise yoo xam ne mun nañ fa daje. Xam ne boo ñëwee moom surprise bu nekk mun na la fa daje. Comprendre kon sama gars yi comme ça dañuy nekk di ma xabtal, xam na ku su mel ni Ibra, ku su mel ni Këpsa, Ousseynou Mané, Amath, xam na gars yëpp ñu Maurice, xam na Maurice Ndiago, xam na di ko ñaanal Maurice tamit moom ba mu nekkee man ba léegi dafa yàgg nekk Parcelle, xam na gars yëpp di ko di gars yëpp xamee ko ak man. Mu bàyyi leeram, bàyyi yëpp, kooku moom sama nig la. Mu yàggoon bëgg combat Maurice, maa ngi ko si woo bu baax a baax, na ko na jàpp, xam na dëkkandoo noonu la, dafa met, waaye lépp lu si war rek nañ ko def bu neexee Yàlla.
Ok, loolu am na solo. Nga ne sa gars yi ñoo lay yëngal, yow lan moo lay yëngal, lan lañ lay wax ba nga yëngatu?
Waaw, ñoom xam nañ ko, ñoom ñoo xam nga ñoom nekkul luñ may way, ñoom dañuy jàkkaaroo man rek branché moo ñu branché. Maa ngi ñaan Yàlla rek Yàlla suñu borom defal ñu jàmm ñun ñëpp.
Gars yi nañ indi xabtal bi kon Gambie.
Waaw, moom xam nga budul xabtal rek, xam nga moom mbër moom boo déggee tëgg rek day am xabtal boo xam ne moo lay mooy branché wu si yow. Waaw, ak yeneen ak yeneen yuy dooleeku rek. En tout cas daal bëgg nañ si def loo xam ne wax dëgg Yàlla ñu nëmmoon Ama Baldé, nëmmoon Modou Lo, Tapha Tine, ku su mel ni Eumeu Sène, ñëpp ak Pape Diouf, ñëpp gis seen bopp. Xam na di ñaan suñu frère Pape Diouf tamit, suñu mag, xam na di ko ñaan Yàlla na ko suñu borom defal jàmm, lépp waa Gambie lu ñu bëgg si moom. Di ko xaar Pape Diouf, Yàlla na ko fa wane joxe. Tam ñun ñëpp ñu joxe. Mu neex, après ñu ñibbi si préparer combat bi.
Ok, Modou Lo nee na mooy borom Gambie, Eumeu Sène nee na mooy borom Gambie, Tapha Tine nee na Bawol Bawol yéegi fees foofu marché, fees del marché Serekunda. Waaye léegi yow mi fa def 2 ans nag.
Waaw, maa ko fa am foofu, maa ko fa am. Am na loo xam jaru werante. Nañ Waaw kay, waaw, kenn mënu ma see nax, xam na man boo déggee ñu naan lan lañ si pico paako Gambie la jógee.
Kenn mënu laa nax ci xaalis.
Waaw, Modou Lo na ñëw ma toggal ko ebe, xam nga ebe. Waaw, noonu moom lañ koy recevoir bu fekkee bëgg na ko. Te am karab, am lépp, xam na am ay yoxos, ay lépp. Xam na, waaw, mooy loolu.
Mais est-ce que ci loolu rek ngeen di am, est-ce que du ngeen ci def dara?
Non, duñ ci def dara de. Modou Lo bu ñu ko defee dara duñ kii, dañoo bëgg a bëre ak moom.
Da ngaa bëgg a bëre ak moom, wàccaay bi fan nga ci toll?
Waaw, wàccaay ñooñu si wàccaay, xam nga nit moom du fen boppam, ñun amul nekkul ay détails, ay affaire, comprendre ñooñu si bu baax a baax. Nit bu fenul sa bopp. Dëgg la, ñooñu si xam nga tey day yomb, nit bu la déggee rek day yomb yoo xam ne pour may dalal sama xel supporters yi nekkoon nañ si blessure, jóge nañ si blessure, ñooñu nekk si lu ñu war a nekk. Comprendre di ñaan Yàlla rek Yàlla suñu borom defal jàmm bala cinq bu fekkee ku liggéey kon lu ma lay wax rek, ku dàq bëre, ku dàq dóor, ku si gën a sonn, Yàlla la suñu borom may ndam.
Yow wax jooju doo ci jóg ak adversaire bu mënti doon.
Ku mu munti doon, Yàlla nañ suñu borom may ndam.
Nga gëj a bëri le 17 février 2018, war a bëriwaat incha Allah 5 novembre 2023, presque 6 ans. 6 ans ay weer yu néew ñoo ci manqué. Ama ci lan lay nekk pour état bi nga xamante ne andi na ko ci sa dernier combat, sa diggante ak Malick Niang, sa diggante ak Gouye Gui, nan ngay def pour amaat forme bu mel noonu?
Waaw, ñooñu fi am nañ ku su mel ni ku suñu mag Malaw Seras, am nañ ku su mel ni ku suñu mag Zil Balde. Yàlla def ñun ñuy ànd ak ñun ñëpp ñuy toog fi sport lañ gëm, kenn mënu leen nax si sport. Xam ne ñu yàgg a rey suñu bopp si entraînement. Xam nga kat moo munu kat na mënul ñaax ku ñàkk jom wala koo xam amul bañ wala amul lu mu bëgg, amul lu mu gëm-gëm, kooku moo munul lañ mënul soññ. Waaye gor du xaar ñu lay soññ, te gor moo jër a jëflanteel. Te wallaay xam naa ne jàmbaar la, te wallaay xam naa ne bañkat laa. Loolu rek mooy l'essentiel.
Ki ngay bëreel tamit lan la?
Non, ni ku jom la, ni ku jom la moom. Kon du ma taay, ni ku jom la, champion la. Jom champion la, man xam naa ku am jom, champion ku der laay bëreel, comprendre xam naa. Waaw, leneen lu si des nag ni du nax boppam, nañu xaar rek ba keroog lu fay xew lépp nañ xaar, nañ xaar, nañu amateur di xaar rek.
La fay xew lépp.
Waaw, lu fay xew nañu amateur di xaar rek.
Dégg nga ko, seetaan ko?
Waaw, seetaan naa ko parce que sama adversaire la.
Li mu wax lan nga ci gën a jàpp?
Waaw, jàpp ma si dara, waxu adversaire rek laa si jàpp.
Maanaam moo la gën a pare aller retour.
Waaw, moom loolu la. Moom xam na tey man mooy chaque jour bu may pare man pour ma corriger ko si sport. Ñun lu ñu jàngal ñu si entraînement ñu jàngal dañ naan chaque jour suñu adversaire moo ñu gën a pare. Ñun sport loolu la ñu jàngal. Ñun dañ bu ñuy tëdd dañ naan pourtant Modou Lo moo ñu gën a pare. Dañ ci sant Yàlla, waaye duñ mën a ñun duñ mës a wax ne Modou Lo ñoo ko gën a pare. Bu ñu nee ñoo ko gën a pare dañuy fen ak tëdd nelaw, kooku moom moo ñu gën a pare. Ñun chaque jour ñun noonu la ñuy demee si adversaire yëpp.
Ah mais su la gënee pare ba pare continuer nekk ci tamit.
Non, dégg nga, man adversaire man chaque jour dama fa may jàpp, man damay jàpp ne chaque jour adversaire moo ma gën a pare. Man su may préparé combat tout le temps damay jàpp ne adversaire moo gën a pare man Ama Baldé.
Loolu moo lay motiver.
Waaw, man tout le temps damay jàpp moo ma gën a pare, kon waruma toog. Kon ku la gën a pare kon waroo toog. Kooku moo ma gën a pare baax na, man maa ngi sama mbokk nekk sama ruq di entraîner.
Ah man tamit lu mu demee nii ci diggante bi da ngaa soppeeku, da ngaa ragal Modou Lo léegi.
Non, nee na moo ma gën a pare.
Waaw, mais yow tamit waxal say supporter seen xel dal.
Déggu ma nag, nee na moo ma gën a pare moom nee na moom moo ma gën a pare. Waaw, man tam dama koy nangul, waaye man maa ngi samay mbokk di entraînement ba bis ba ñu xool kat moo gën a pare, loolu rek laay wax. Waaw, di ko ñaanal Yàlla na ko suñu borom defal jàmm.
Bu ngeen sumee ko rek.
Waaw, di ko ñaanal Yàlla na ko suñu borom defal jàmm moom, di ko ñaanal xam ne mu préparé ko tranquille, préparé ko nu mu waree, lépp lu fa xawoon ak lu amoon Yàlla bu mu am, ñu pare ko si jàmm salaam. Ku dàq bëre, ku dàq xeex, ku gën a sonn si combat bi, Yàlla may la ndam. Man loolu rek laay ñaan.
Ba léegi yaa ngi ci wax ji règlement de compte.
Waaw, loolu duñ si jug. Duñ si jug.
Soxla woon nga ko de, soxla nga, am nga loo soxla woon.
Déggu ma ne la maa fa am.
Maa fa am lan?
Loolu.
Loolu lan la?
Mooy korong bi.
Ci Modou nga ko jël.
Maa ko fa am, maa ko fa téye nii. Kàpp gay.
Kon le 5 couronne day ñibbi si Pikine.
Déggu ma.
Le 5 novembre couronne bi day ñibbi si Pikine.
Mais am na yoo xam ne jarul, am loo xam yow imagine waa Pikine ni ñu bëggee korong, korong dugg Pikine. Ñu teg drapeau war non, ñu teg drapeau korong. Ñun ñu war a jëflante fii, korong bi di jënd Pikine. Non, loolu Yàlla du ko seetaan sax. Loolu mënul nekk.
Fii dalee ci ginnaaw at.
Waaw, kon jeex na. Yàlla baax na, Yàlla nañu Yàlla defal sutura. Si woo nag ñun ñëpp ñu nekk si préparation yi, ñun ñëpp di ñaan Yàlla, Yàlla na suñu borom def jàmm si lépp. Kon ni ñu koy ñaanee dëkk bi Yàlla def si jàmm. Xam ne dafa nekkoon combat boo xam ni gars yi dañ ko doon xaar, mu demoon ba nekk amateur jéem si xelu amateur yi. Waaye dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax parce que Aziz Ndiaye dollee ko ak Baye Ndiaye. Comprendre na li ko laa ñëw teg so yooyu, dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax.
Fusion bi noo ko gisee?
Waaw, loolu dal na suñu xel. Man boog man Ama Baldé loolu dal na sama xel wax dëgg Yàlla. Parce que ñoom dañoo nekk nit ñoo xam ni luñ teg loxo rek Yàlla suñu borom da leen siy defal jàmm. Waaw, nit nag da nga koy nangul lépp lu ko Yàlla def. Comprendre, da nga koy nangul wax dëgg Yàlla.
Nangu ndogal.
Waaw, nangu ndogal wax dëgg Yàlla. Ñun bañ ci ñoom bañ ci duggee suñu xel dal na bu baax a baax. Man Ama Baldé bi nga xam ne toog naa 5 ans ñu may tardeel, man sama xel dal na si bu baax a baax. Dinañ ñaanal Yàlla na la suñu borom defal jàmm. Lu tax ñu dugg si ñoom ñoo xam, Yàlla na ko suñu borom sottil.
Convoi fan la? Convoi bi pour dem fële.
Waaw, mais Kër Fallaye bañ duggee ba léegi Kër Fallaye amul feneen.
Da nga def convoi.
Ah, maa ngi woo daal sama supporter yëpp, koo xam ne képp sama am di jàmm na. Maa ngi naa la vendredi bu neexee Yàlla, ñun ñëpp vendredi la ñuy déparé fii dem Gambie. Maa ngi woo képp koo xam ne bëgg na dem rek.
Surtout ñëw ci jàmm.
Waaw, ñëw si jàmm. Maa ngi woo nag ñëpp ñëw. Ku bëgg a dem rek ñooñu fii vendredi incha Allah matin bi la ñuy départ dem Gambie. Wax dëgg Yàlla di woo sama fans yi naa leen gàcce ngaalaama, di leen santaat bu baax a baax, ne leen seetaanuñ ma benn yoon. Ku toog 5 ans bëri woo. Wax dëgg Yàlla musuma toog sa xalaat ni wéet naa si benn côté. Ñoom lépp ñooy si, maa ngi woo ñëpp.
Làmb nam na la de.
Waaw, man maa gën a nëmm làmb.
Keroog ñu ngi koy wax ci dernier combat bi amoon man ak Babacar, ñu ni sa lagg lagg. Ndax xañ na fii arène nationale?
Ak sama wëyëng yi.
Waaw, est-ce que xañ na fii arène nationale?
Waaw, baax na, Yàlla baax na, Yàlla nañu Yàlla mottil rek.
Wala ñu lay bàyyi nga lagg ci digg yow rek.
Yàlla nañu Yàlla mottil rek.
Am beneen question, dafa am loo xam ne sa adversaire wax na ko. Tamit sa adversaire bi su doxee sa kaw mu ne da ngeen di tase. Parce que moom du xaar ngay dox ci kawam, boo demee latéral daf la fay fekk.
Yàlla nañ daje kon. Dañuy ñaan Yàlla, Yàlla nañ fay daje. Loolu kañ ku nekk loolu lay ñaan Yàlla.
Doo nangu mu dox sa kaw.
Noonu ku nekk loolu lay ñaan Yàlla. Adversaire kañ doo ñaan Yàlla am adversaire muy arrêté kii, loolu day tardé ñëpp. Yàlla nañ Yàlla def rek kon ñu daje.
Bu doxee sa kaw nag yow?
Yàlla nañ Yàlla def rek ñu daje. Lu mun a xew de kon moom de jàpp na damay ñëw. Man jàpp naa ne day ñëw. Yàlla nañ Yàlla def ñu daje. Buñ dajee ñu xool. Buñ ñamantee ñu xam. Man ñamoon naa ko.
Waaw.
Ñamoon naa ko mu daan ma. Chaque jour dama ko koy nangul di ko félicité. Waaye mooy loolu kon sama wax bi rek lu ma lay wax, ku ma dóor timis.
Waaw.
Maa lay koj gee. Boo noppali ko di koy yàggal di ko yàggal, maa lay xaar kii salaatu xayra mina nawm.
Fajar gi.
Fajar.
Dóori fajar métti na de.
Waa dëgg la. Taxaye jug fajar de. Waaw, kon jeex na, Yàlla baax.
Mais bëgg naa ci yow.
Waaw, maa ngi kontaan si yow bu baax a baax, jërëjëf.
Nu ngi jëm ci làmb ju rëy diggante Parcelles Ak Diamaguène.
Le 1er octobre à l'arène nationale. Mbokk yi, Kajoor Production la ñu ci àndal ak Ibrahima Diop. Ouverture de saison de feu. Ñaari xale yu lamb yaakaar lool la Ibrahima Diop Kajoor Production boole. Waa Lansar, jàmm gën Sicap Mbao, Fora. Préparé leen ndax Mama Lamine a ngi ñëw. Mu war a jàkkaarloo nag ak Mboor Mboor. Waa Cambérène daal di ñëw, waa Parcelle 1 ba 26 kenn du des. Gunge seen doom góor a sopp. Waaye mbokk yi, Kajoor Production yemuñu foofu. Du xam ngeen gaaroo gaar dina fa jàkkaarloo ak Fils de Zallo. Sa Thiès bu ndaw jàkkaarloo fa ak Ama bu Mbewaan. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Modou Vanda. Ak yeneen six combats yu neex ci bésu le 1er octobre. Mbokk yi, lamb ji nag en live pay per view lay doon ci seen affiche.com. Du xam ngeen seen affiche, min ngeen ko. Bu leeree ñoom la, bu gaawee ñoom la, bu rafetee ñoom. Ciy Kajoor Production nee na daal derby Parcelles Diamaguène du jeex.